Mango ñi ma foxo mango.
Yaa ma ne woon génneel sara.
Sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg bëgg.
Altine ya njolloru mara.
Fu ne dugg naa fa. Visa rek mooy sama problème.
Dangay fen yow ndeke doo mara.
Mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg bëgg naa.
Dootoo ma caw say curu cara.
Dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom.
Topp say tegtal tal naa sondel.
Ay sama jëkkër ji dem na.
Yoon bi nga waxoon teg naa faneen.
Bu la ngeen mën a fen rek ñeme Yàlla, waaye fi ngeen may fekk.
Mais grand, kontaan naa trop. Non yee, kontaan naa parce que gis naa ne entreprise bi gën na màgg, personnel bi gën nañu bëri, voilà, et puis am na mouvement quoi. Waaw, ñu mel ni yéen lañu soxla ci réew daal. Waaw, di noppi tey liggéey jëriñ réew mi. Waaw, réew nii la war a mën a demee quoi.
Gis nga de.
Kontaan naa trop.
Entreprendre nag du loo xam ne en fait c'est facile. Bon, jàpp rek te bàyyi quoi. Xam de toute façon au début c'était un peu difficile, mais nag bon léegi moom alhamdulilah xaw ma nice quoi.
Xam nga ñun sénégalais xamuñu jëmbat toog xaar, dañoo bëgg jëmbat rek mu ñor léegi. Te affaire bi àdduna demewul noonu. Waaw, affaire bi da ngay jéem muy yàqu, ngay defaraat, muy daanu, ngay jóg, nangam nangam, waaw. Mais exemple nga pour beaucoup de personnes yoo xam ni dañoo commencé benn affaire, xam nga, muy dëgër, xam nga, ñu découragé, bàyyiwaat fa, bëgg a seeti leneen, xam nga noonu la. Waaw, kontaan naa trop nag waaw.
Mais nag bon, man xaw naa xaw ma bett tuuti nag waa ñëw bi nga ñëw fii déjà, mais nag bon en fait daf ma woon na ne bon tu as xam nga am nga lu xam nga le truc ça plaît quoi, xam nga ñëw nga bon et puis kontaan naa si aussi quoi.
Nga am sa grand frère mu am entreprise, nga nekk bitim réew boobu ba léegi, xam nga nag nga ñëw seet si ko sax, loolu rafet na ci.
Waaw, xale yi, li tax ma teel a ñëw tey mooy que dañoo am gan bu bees boo xam ne dafa ñëw yokk ci liggéey bi. Ma indil leen ko nag tey, présenté leen ko ngeen xamante ak moom, parce que à partir d'aujourd'hui fii ci salon bi lay nekk di liggéey ak ñun. Bana, Racky, Amina, Didi, Ngóone, ñeneen ñi moom ñu ngi ci biir di liggéey. Xam naa après bu ñu gënee kii dinaa la présenter ñoom aussi ci biir. Alors xale yaa ngi nii.
Enchanté les filles.
Enchanté.
Na ngeen def?
Ça va, alhamdulillah.
Mbaa yéen ci jàmm?
Bien.
Waaw, comme ni ko Oli waxee, bis ni ki tey man maay nekk ak yéen fii ci salon bi. Ba tax na lépp lu ngeen di def wala lépp lu ngeen di waaj day jaar ci man. Il faut ngeen waxtaan ci ak man. Muy absence, muy retard, dootuñu ko fi tolérer. Il faut autorisation ndax liggéey bi foog mu dox, te pour mu dox foog ñu jël ay mesures yu bees tàq.
Dégg ngeen ko, du question que ni liggéey bi fi nekkoon dara baaxu ci wala leneen. Damaa bëgg rek liggéey mu jaar yoon, ndax liggéey boo gis dafa am fu muy aw. Macha Allah, salon bi dafa gën a yokk, clientèle yi dafa gën a yokk, du dëgg? Loolu rek a tax ma indi ko ngir nag wax dëgg Yàlla mu mën a gérer yi fii daal, ndax am naa yeneen business yoo xam ne dama ko war a gérer te duma amatuma jot bu bari.
Dama la soxla.
Waaw, soxla boo xam ne mënul xaar ba ñu yegg kër ga.
Nga bàyyi tiit. Yow luñ la wax léegi nga ne kër gi tëb tëb tëb, defal ndànk. Kër ga kenn mënatu faa waxtaan loo xam. Sa soxna see ñaar ñu petu lay bañ a gis. Fi mu toll nii léegi mu gis ma ak yow ma taxaw di waxtaan, addunaam tukki, day yëndu waatee ka di filmer waatee ka enregistré waatee ka, defe ni fi mu toll nii loo wax moom nga waxal di ciipatu nit ñi ak di kii. Xam nga kër ga fi mu toll nii c'est chaud. Ma ne bàyyi ma bàyyi ba nga xëy ñëw ci bureau bi, man ak yow ak Yàlla ma wax la. Suma conteneur yi ñu ngi ci port bi, egsi nañu, nice, dox naa lépp yëpp ok na, deful lu dul fay. Grand, xam nga fii dëkk bi as tuut si ma fi indi woon tas naa ko, mayel kii kërëb kërëb, gone yi, feet yi, nangam nangam, copain yi, mënul ñàkk. On est au Sénégal. Xaalis bi ma viré woon dafay jël procédure pour nga jël ko, parce que il faut contrôler léegi, xam nga yi xew, xaalis bi fan la jógee, nan la ko liggéeyee, nangam nangam, mu bloqué. Ma bëggoon nga dimbali ma legal reglal ma benn somme.
Depuis ñu nekk ci salon bi, lépp luy liggéey ñu ngi koy matale comme ni mu waree.
Ah, macha Allah, fii de xam naa ne chaque jour dañuy am ay clients. Comme ni nga ko waxee rek, paaka moom lu mu ñaw ñaw faaw ñu daas ko.
Ah vraiment.
Oli, man sax de liggéey moom fi tax a jóg.
Liggéey moo ma andi fii.
Dëgg la.
Moo tax ku bëgg a liggéey ma ànd ak yow ñu liggéey, waaye ku fi tendefal tamit ma seet nu ma def ak yow rek.
Dëgg la.
Te yaakaar bi nga am ci man, ñaanuma Yàlla mukk ma tas ko.
Amiin yaa rabbi, du tas sax, xam naa loolu. De ce fait, comme Banna, yow ak Didi, à partir d'aujourd'hui caisse bi Ngoné mi moo koy gérer. Incha Allah, à partir d'aujourd'hui moom mooy gérer caisse bi. Ba tax na Banna, boo jugee ñu dem ndànk ci biir nga defal ma état des lieux caisse yi, ma xam fu yëf yi toll, ma bàyyi ko ak moom parce que dafa am yeneen business yi ma war a doxee ji, dégg nga.
D'accord, amul
Ok Ngoné, topp ma ci biir.
Aliou, yow boo amee problème yow boobu nga ko war a wax, maa ko war a résoudre. Boo soxlaa ma dem, même xaaral ma nekkatuma sa grand frère.
Dëgg la, mais xam nga ñun comme li ñu xam fële.
Ah non, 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 man boo amee soxla, tu me le dis, mais l'argent c'est pour lan la? C'est pour la famille. Yow boo ñëwoon sax defoo dara, am di woo andiwaale woo salaamaaleykum, maa la war a andi, maa la war a téye. À plus forte raison nga ne ma projet, kooku y a pas de souci, business la. Wax ma ñaata nga soxla, après bon on gère quoi.
Grand, li
Tu as besoin de combien?
Ma amoon 3 millions daal moo may arrangé quoi.
Rek?
Grand, 3 millions nga naan rek.
Grand, xaaral, je te mets en rapport ak sama comptable.
Di Di grand, bul ci dugal comptable, bul ci dugal secrétaire, bul ci man ak yow ak Yàlla.
Defar la.
Boo yoree 3 millions personnellement, yow mu mën a régal nga régleel ma ko, ma dem après ma delloo la.
Waaw, loolu moom saa yi c'est d'ailleurs sax sama chèque yi baa ngi fii nii.
Waaw.
Grave, je gère ça. Xaaral bind la chèque nga dem jëli ko.
Waa kii sooful yow, kii fuuy na de, kii xam na boppam. Muy biiñ ay kanamam. Dina xam ne de xale yu féroce la fekk fii ci biir salon bi, te ñun ak moom duñ ko may naada. Ñun nag fii lépp fi la ñu fekk, xamul loolu. Ki ko fi indi nag moo ko waroon a wax. Te kii nag ñun ak ñoom tey jii lañ koy jël, suba ñu wàccee ko. Loolu moom leer na, jikko Oli la.
Gis ngeen yéen seeni façon ak seeni defin ak seen jikko moo tax Uli indi fi nit mu leen di surveiller, parce que bu ngeen meloon na ngeen war a mel, kii du fi ñëw. Waaye comme xamu leen fu ngeen di teg seen tànk ak fan ngeen di yem, yu mel nii rekk fi am.
Yow may ñu suñu jaamu. Yow xoolal, xam nga lu gën a bon ci àdduna? Kuy xëcc amitié ak àndandoo. Yow Uli, xoolal, lijjantiwu la sax. Xoole nga ba ñu jël kees bi say loxo. Yow dama lijjanti loolu moo gën ci yow.
Wax ak yéen sax.
Bu gisee àdduna bi, je te jure, dangay am sa soxla, tu le dis, ñu fajal la ko, c'est bon. Àdduna bi, quoi qu'on dise, gis nga nit boo fonkulee sa deret, boo fonkulee sa deret.
Mais génn nga ma ci nag quoi.
Man sama wareef la. Et puis li ngay ay remboursement yooyu may dégg ngay wax ci suuf, bu mu la def benn stress, bu mu la def benn stress. Tu prends ton temps nga gérer sa business. Saa yu yembee rek tu rembourses, amul problème.
D'accord.
C'est bon, jaajëf.
Jabarooy jabar, jabar, jabarooy jabar, jabar. Yaa ma ne woon génneel sarax, biskit nen dallu cara, altine ya njolloru mara, dëmm jinne du ma mën a war karama ko. Yow xamatoo dara, dangay fen yow, ndeke doo mara. Dootoo ma caw say curu cara di ma sotti saw day buru bara. Topp say tegtal tal naa sondel, yoon bi nga waxoon teg naa faneen, bu ne bi nga waxoon wat naa kondel. Gëmatuma say wax, dem naa feneen, feninen, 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 feninen. Gëmatuma say wax, dem naa feneen, feninen, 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 feninen. Gëmatuma say wax, dem naa feneen. Këf nañ bopp bi yóbbu xel mi demetul sagoom.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Waaw, ça va grand?
Ça va bien.
Ça va bien.
Na nga def?
Naka yi tey?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, alhamdulilah.
Jaajëf waay.
Ça va, loo bëggoon?
Na nga def ak coono?
Ça va, sant Yàlla.
Jaajëf waay.
Alhamdulilah.
Bon grand, man dama jógee vacances. Bon, dama fi yàgg quoi. Xam ni bu ma jëndee oto da nga ko fi bàyyi dellu réew ma, affaire yooyu ñu yàq ko wala muy gaara gaara bu yàgg.
C'est évident.
Ma ne woon naa loué oto pour quelques jours rek quoi.
Ah d'accord.
Pour 4 jours. Da ngeen di loué oto, non?
Oui, si, dañuy loué. Ban oto nga bëggoon, xool nga?
Très bien. Lu ngeen loué oto yu ndaw?
Oto bu ndaw moom ñu ngi entre 30 à 40 000 jours quoi.
Ok, 4 4.
4 4 moom c'est 60 000 jours.
4 jours laa ko soxla. 4.
4 jours.
Waaw.
Ah, xool nga ban nga bëggoon?
Mais grand, bii moo ko jëlee damay am dara de.
Non, bii.
Day tëll.
Waaw.
Waaw, rouge bi, waaw, rouge dafa bëri coow.
Waaw, tam fi mu toll nii riir laa bëgg. Bàyyi ma, waaw.
Non, kon bii bii dina baax.
Waaw, teraangay àdduna Bët.
Waaw, gis nga.
Waaw.
Bii moom mooy sa bos.
60 000.
60 000.
4 jours, bu fekkee yëg naa sama bopp ci biir, am naa confort beeg yooyu, maa yokk.
Non, kon di nga yokk. Parce que bii moom.
Waaw.
Waaw, xam naa ne boo ko jëlee.
Bii bëgg naa ko.
Di nga yokk.
Bëgg naa ko, rouge bi tëll na quoi.
Bu dee 4 jours yi, yaa ngi ci 240 000 ah.
Coow jibul.
Waaw, baax.
Defal ma formalité yi rek.
D'accord, kon kañ dem ci biir.
Waaw. Ok.
Def formalité.
Jaajëf waay.
Barki Yàlla, ku ne góor baax na, sa bàyyi tax ñuy wax. Cheikh war na maa fayee lii ak li ma ko defal lépp.
Yacine, gis nga àdduna bii, bu la góor xañ sa dund. Gis nga sunu yaay, buñ la nettalee fi ñu jaar ak sunu baay yi, bilaay loxo dar gémmiñ, ñoom ñëpp a yem.
Ah, loolu de dëgg la, mais xam nga lan mooy problème? Daf ma bett. En fait, c'est comme si que man comme ay léeb ak léppoon ci man.
Mais loo ci gis, man ba ma jógee sama sëy bi ba léegi, fu ma gisati góor wala ma dégg ñu góor rek, daw naa, bugguma leen gis parce que ñoom ñëpp a yem, dañu foo.
Da ngaa sonnoon nag, madame.
Ah, moo taxit daw naa ci ba may amee tànk.
Daw nga kay.
Tax man sax na Yacine, xam nga lu ma jaaxal? Dama doon gis yow da nga doon ñàkk sa sëy, yaa ngi dem ci sëriñ bi, mi ngi lay defaral ay affaire, ngay ñàkk sa sëy daal, bëggoo kenn dugg ci sa sëy. Ndekete yow li nga doon def yëpp yëpp yëpp, Cheikh nga jël bëtam teg ko faneen. Lu xew wala sëriñ bi moom lan la?
Boo dajee ak mbër kaamil nag, nooy def? Xam nga ne kii bu jugul woon ci Cheikh, Cheikh du ko xool ba koy takk.
Man duma wedd li nga wax, ndax am na lu ma ci xam. Gis nga bàjjanam bi ko yar, sëriñ tu rek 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 lay def. Ma di la xamal leen sa boo jógu sa bopp dina jur kër gi ba mu fees, aaki moo kër gi fute la kaan la yow ci biti. Su ko defee nag ngay tumu ranke di waye dil sa bopp te xolal bu mu la mës a dal nag, lu leer laa la wax.
Ban na moom li nga ma waxoon ci moom yëpp gis naa ko, duggul ci dara. Waaye Didi kii lim lay wax yëpp gëm ko.
Ay.
Nit rek laa xam.
Ay madame, kay ma wax la nag, gis nga àdduna bii dañuy maslaa, àdduna amul solo. Kantaan ak Didi sama xarit. Ah non non non, moom lépp lu mu wax lu mu gëm la. Lépp lu mu wax rek lu mu gëm la te lu dëggu ci moom. Xam naa li ma la wax.
Maslaa boobu ngay wax nag moo yàq Sénégal. Dangay war a wax nit dëgg doo ko ko wax. Lu tax ah? Pour kaawu Didi moom di nga ci teg sa bët, li ma la wax li ci kanam rawuli bët.
Damaa toogul jàng. Cheikh maa ko moom. Sama jëkkër la.
Da ngay jóg ma jóg leen la. Yow jëlal sa bopp, sa jëm, sa xel, sa xalaat yëpp nga jox ma ko. Ma lay teg ci accès. Di la wax defal lii, jaaral fii, waxal lii. Te gis nga maire bi li mu wax sax nag mooy dëgg. Laaj ko takku dënn, pare en or, oto, laaj ko ko.
Pourtant de loolu de la ma doon jéem a baabee noonu. Ma delloo ko ko.
Lan? Yow loola dal?
Nga man ngay Cheikh or la may jëndee.
Après? Yow Yacine doo téye or bi tey laajaat la neen. Yow foo ne?
Waaw, de toute façon yow daal doxalal rek, bàyyi naa lépp solo. Yow daal doxalal rek.
Soo ma bàyyi ñoom résultat ngay gis léegi bu leer nañ, mais boo ci naree dugg dikki nag nu may def? Yow dëkk bi ni mu méttee, xale yi jigéen ñi ci biti am na ci ñoo xam ne koo ci jox chance am ma ne lu lay liggéeyal lu gën lii.
Dëgg la de.
Léegi du ñu fonk seen liggéey bi.
Dëgg la.
Kon nañoo liggéey te bàyyi li ñuy def. Am déet?
Dëgg la. Waaw, Yàlla baax na. Man daal comme ni ma la ko waxee rek moom laa lay waxaat. En tout cas bàyyi naa lépp sa loxo, yow daal gérer ma lépp ba mu mat.
Yow lu raw parure en or boo ko laajee Cheikh mu jox la ko, moo ko gënal nga wan ko gannaaw. Demal nga récupérer ko ca ba muy neex.
Li ma génn ba pare.
Bu yow gis nga jigéen du rëy de. Récupérer ko toog ci laajaat leneen te loo ngay laaj dafay ñëwaat. Foo ne côté bu ne ëpp naa la fa bëgg nga yeew ngay nelaw rek.
Nelaw ma de, xam nga rek boo meree. Yow de ba tey yaa ma gënal Codou Ndiaye. Moom da ngay toog di wax ak moom mu naan la ay imam beeg di la waar.
Bàyyi ko foofu moom demul.
Wayo waxa yi li wax ana Lucien.
Eh xoolal bu yàq waxtaan bi de. Ay waxam bu ma ko wax. Bul ma wax ay waxam. Dóorul fayiwul.
Ah moom.
Man maa bàyyi copain bu am jabar. Sa appel ak moom 20 heures la yem.
Du xamoon nga ne dafa am jabar teewul nga dugg.
Dama doon xool rek.
Loo gis?
Dara lu bon rek laa gis.
Pour yow mën naa dund màgget faatu ci fa yàllaaw ci di wax ak yow nga bañ maa faale. Ay doxal rek, defoo ko si kenn de ku dul sa bopp. May wax ak yow ngay sàq mi li ngay yëy moom xanaa du jeex sëñ bi. Wësee yow dindil ma sëy bu may wax ak yow doo ngay uhu uhu nii. Yow sa dinaa mës a raag ak yow ci lii. Eh kiru grand alu yow. Wee léew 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 léew. Mais bu xool santé oto bi yow. Su oto bi suy gaare buy taxaw nu muy def nii, bu ko fayee nii lay def. Seet teet teet. Waa mais grand Alou. Non mais grand Alou metti nii.
Nu mu demee?
Waaye kii gars yi ñu ngi nii ci kawam rek.
Jaayëf waay.
Ami grand bi toogal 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 toogal.
Waaw boy, est-ce que am naa toogaay?
Non toogal rek toogal.
Ma danaa la toog.
Loo defati?
Non temps yëpp maa ngi lay gis ci koñ bi ngay tambal mbalu toog di gérer ay caayin. Demal nga liggéey, waxante wu ma woon ak yow lii. Sawaay réew mi laajul loolu. Ay gone ngeen. Jógal dem liggéeyi.
Non mais grand bi yow xam nga ne man sama scooter moo paan.
Scooter bi bu paane, gis nga soxna yi ak seen sœur yi ngeen nekkal ci biir kër yi. Xam nga lan mooy mbir mi? Saa yoo yeewoo même boo deful dara génnal koñ bi booy yi wuti ko.
Man moom damay dóor waar quoi.
Waaw dem leen dóor waar moo gën toogandoo bi ak di dinga taka bañ a ka xiiru.
Non yooyu doxul.
Voilà.
Bu Yàlla ne waaw dina mës a changer. Bu Yàlla ne waaw dina mës a changer. Non Wally Seck mën a way. Man xam naa ne dina mës a changer. Naam.
Firmay.
Naam.
Way kañ sa téléphone bi way.
Bu Yàlla ne waaw dina mës a changer. Chéri maa ngi fi maa ngi fee di way. Waay way Wally Seck bi laay way.
Téléphone bi mu ngi sonné, xanaa déggoo li di sonné.
Bilaay. Allo.
Allo waa yaay booy na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Namm naa la de.
Maa la raw.
Man la Aïda, xàmmee nga ma?
Aïda ban Aïda?
Aïda Seck mooy ki nga boole woon ak sëriñ bi.
Ah Aïda sama doom. Aïda noo def?
Maa ngi fi yaay booy.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Dama la bëggoon wax ne que sama waa ji takk na ma.
Looy wax nii?
Billaay yaay.
Ah macha allah macha allah macha allah macha allah. Kañ la la marié?
Démb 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 la ma takk.
Démb?
Waaw.
Ah macha allah macha allah macha allah. Ay waay yàlla na ci Yàlla wasal barke waay nee na tuuti te Yàlla def ci njaboot gu barkeel waay ci barke say kii bi ne waaw laay.
Bu ngeen demee ba ay trop di leen yéem ay affaire yooyu mooy réew mi doxul.
Non mais
lii du dara, conteneur yi ma la doon wax moo génn bii ma jot ko ci fël yi si des après mu kii ak yooyu.
Sama grand bi conteneur bi kon xanaa sama cuus yi war na ñëwaale.
Non yow cuus rek ngay wax, xaaral ma ñëw laal la affaire bi see wala fu ñu ko fekk mi ngi mer sa way bàyyil mer.
Grand dama la mere.
Man lu ma la def?
Fii laa la ne nga laal ma invitation ma dugg ci kaw bi, nga ne ma kaw bi dara nekku fa. Ba pare yaa ngi ñëw gaare sa oto bu nice bii.
Booy bàyyil siisu, man ba ma ñëwee fii ba léegi nangu loo ma di siisu sama kaw, man sa mag laa, bàyyil siisu bi nangul.
Jàppale ñu dugg ci kaw bi.
Mais kaaw bi du lépp kaaw ba lañ koy lijjantee, toog leen fii ci dëkk bi lijjanti ko fii.
Grand boo demoon kaaw doo am lii, boo demoon kaaw doo am
Ah mais méttiwul.
Yow xam nga ne Yow pour ñu invité la fii Sénégal añ sax problème la ngay wax waxu invitation.
waaye desal di siisu rek. Balaa cuus yi di génn.
Kalaa la xëy livré mais sama mustóor pan na de.
Jëlal jënd cuus en attendant 100 000 la nga yaa ko moom ba ci kanam.
Duma ko jël 100 000 francs.
Ay yaay yaa ko moom yow tamit yaa ko moom.
100 000 francs nee na tuuti man teguma la ko.
Yaa ko moom.
Man dama doon def ngir yebut boo defee noonu sama yaram day daw sama xol day tooy. Dama ko doon def ngir Yàlla. Dama ko doon def ngir Yàlla ak bëgg gu ma la bëgg ma estimé la, dama la estimé.
Jërëjëf xam naa.
Dama la estimé.
Maa ngi la koy yónnee.
Waaw d'accord d'accord.
Ok jërëjëf.
D'accord nee
Yow lu xew?
Coupéegul nga naan lu xew.
Ah du ma laajte.
Dof ndànk mooy Aïda.
Kala.
Xam nga lu la yàq ëppal.
Maa ngi jégalu.
Aïda mi ma fekkoon ci sama buntu place. Ne dafa yor 1 million bëgg sëriñ bu ñu ko boole te ma indi loolu la ko.
Mooy xale ba ma jàmbaana lool.
Nee na marié nañu ko. Kan du mooy takk bi takk marié yi.
Aïda takk nañ ko.
Démb. Nijaay nijaay lii doy na waar de. Nijaay ñi ngay defaral yëpp ñu ngi gis. Nijaay sëriñ nga de. Ah baax na.
May.
Ah.
Ba Yàlla dama may lu ma yëgut man affaire yi nga bëgg a jàngal.
Moom laa la wax.
Ñoo ngi tombé rek.
Même boo la mayul lu ñu yëgul loo yëgul it da nga koy yëg par force xam nga ma. Jëlali jël da ngay jëlali. Waaw da ngay jëlali.
Non boy grand mooy fekk.
Ñuy wax yow booy nga topp ci di sibooru yow booy booy yow booy yow booy nii rek quoi.
Booy maa tay nga naa may sibooru yow xanaa suume nga yow. Yow examen sax doo dem yow. Ñu koy interdit
Booy yàgg naa la wax booy bu fi nit ñi nekkee nga bàyyi di ma def sa affaire yi booy ñàkk fayda yi.
Defuma la dara. Yow gis nga fi mu toll nii li la dal yow yaa ko teg sa bopp. Nekkal fii di mer ak di kii te yoroo. Boo yorul da ngay xaw a firi di siiñ ak yooyu sax ñu foog ne yaa ngi ci jàmm. Moo tax ne sa yi ngay def man sama scooter bi 7500 ko fa téye ñu joor mu jox ma 100 000 yi lu ma koy def fi mu toll nii.
Waaw léegi Loo may jox man?
nan laa koy def rek. Ñi nangoo liggéey laay waxal de waxuma ñi nga xam ne dañuy toog di kii rek.
Booy caayanu semaine bi.
Wa yow ban ca yow yaa tal ay caayanu semaine sëñ bi man taluma yooyu.
Man dama jigéen bëgg jigéen bu am fulla am fayda. Bañ a jël daraam di ko wékk ci góor. Ku la bëgg it xam ne da ngaa yor sa métier. Man loolu laa gëm. Nekk jigéen du tere am fulla du tere am fayda. Waaw lu dëgg.
Dëgg la.
Waaw kontaan naa quoi kontaan naa yow alors pare nga.
Pare naa Dadi xaar damay bàyyi ay directive rek Didi. Madame damay dem léegi perruque yi du xam nga seen borom non? Ok dañ leen di livrer si kanam tuuti da ngeen di gaaw bu paree rek ah. Waaw Dadi oto bi récupéré nga ko la.
Mi ngi nii.
Man dafa jonguma sax comme man dëgg neexul nga xam nga ni lii ma ni ci ndongu toog ñu wër Dakar.
Affaire bi moom c'est sérieux.
Nañ ko def métier di ci añ di ci reer di ci jënd ci oto yi tabax ci suñu kër nañu dëggal suñu bopp jot na.
Loolu nga gis.
Waaw.
Bés ak ni ki tey système Guardiola bi dama koy indiwaat 4-4-3 bi.
Très bien.
Eh dañuy ut néegu VIP. Ñu fay yóbbu suñu client VIP.
Monte fa kilim.
Kilim. Na xam nga nag foofu tamit parfois mën nañ faa fanaan mën nañ faa loolu la ñuy def.
Sama nijaay de.
Parce que bu ñu tëbee tëb tëb rek. Dem tuxu wóorut.
Dëgg la.
Waa koñ bi dañ lay tëg bët te danoo doy waar.
Merci.
Dañuy jóge fii xëy suba jël suñu saak dem di xëy. Journée 100 000 200 000 mais loolu ku ko def métier la.
Ba 1 million.
Waaye yow mën na am lépp loolu. Waaw.
Wax nga dëgg.
Damay jël benn bés ma dugal leen ci oto bi ngeen tànn restaurant doxantu kër Alima sama kër fa la fu leen neex rek. Ñu wër bége tuuti waaw ñu def benn affaire quoi affaire u mag.
Invité nga ñu doy waar.
Ah.
Dañ koy dëbb ba mokk rumbax.
Dëgg la.
Bul ma dëbbaale de.
Doy waar nga invité.
Ma ne ko bul ma dëbbaale de.
Mais loolu moom xam naa.
Mais loolu da ngeen koy bàyyi sama loxo daal di yow du xam nga ma rek en matière d'organisation du xam nga ma.
Dina cool. Waaye abal leen ma ko tuuti rek.
Ah.
Waaw.
Dadi daal xoola wax du am nañ dem gaaw gaaw.
Bon les filles xoolal lii nag bëriwul 60 000 la jënd leen ci poisson fii. Eh Alima bokk ci ah. Après dinaa leen booleeg moom lu gën a yaatu.
Tonton Aliou nii ngay defati ak ñun. Ak teraanga yi fi def barki démb rek yàggul nga ñu defaraat nii. Ñun sax woowaguñ la pour remercier la teraanga yi macha allah kontaan nañ torop.
Ndeysaan ndeysaan dëgg la kay xam nga moom nag moom dafa tabe. Daf ma bëgg nee naa leen ku takk ci man rek da lay bëgg dafa tabe kii ñu dem balaa muy gën a kii yéen gérer leen rek.
Allez, allez, merci. Au revoir.
Jaajëf waay.
Au revoir.
Eh ndànk rek naa leen seet.
Waaye nag coow coow am na ah.
Mooy lan?
Faaw na am ay jinne te jinne yi faaw na utal leen tur yow loo xalaat ban tur nga xalaat yow?
Nijaay loolu sañoo ko jëli waay jëf sañoo jëli lii. Noo xalaatee lii? Tuddal Baxarama.
Baxara lan?
Baxarama.
Baxara maa wóorut. Xam nga nu def?
Ah.
C'est une idée.
Mooy ban?
May xam nga nu may tudd?
Nooy tudd?
Sëñ Paj.
Nijaay sëñ Paj.
Paj paj.
Nijaay man dama noo may tudde man?
Kat yow. Madame Pàccee.
Ma
Su ma duggee rek ba taalibe te Sëñ Paj.
waaw. Ay sëñ ay sëñ ay sëñ ay sëñ ay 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 sëñ paj paj.
Yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu cara altine ya njolloru mara dëmm jinne du ma mën a war karama ko yow xamatoo dara dangay fen yow ndeke doo mara dootoo ma caw say curu cara di ma sotti saw day buru bara.
Ah booy léegi xaalis nu muy demee léegi yow?
Nu muy demee comme
Booy denc nga xaalis bi nii.
Waaw Weuz man dama am ay soxla man père de famille laa li may tuuti nii moo tax nga foo ne du ma père de famille.
Salaamaaleykum.
Waaw oustaz.
Ah waaw da ngeen def.
Oustaz Amir.
Yéen a ngi toog.
Ah oustaz yegg si waay man de soxla woon naa la sax. Waaw.
Ah xaw na maa yàkkamti.
Ah ñu ngi tuub de. Ñu ngi jéggalu de.
Amul solo.
Toogal oustaz.
Waaw Ousseynou yow ci loo nekk?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Naka liggéey bi bàyyi
Waaye ñu ngi ci kawam rek billaay.
Yéen a ngi toog.
Ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Macha allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man daal mbiri kii bëggoon naa ñu waxtaan ci. Waaw ndax moom Yàlla dafa dogal ni fan yi du liggéeyiwul deful dara day toog fii topp njabaraan yi ñu koy jox ay gàllaaj ak sëriñ si jox nañ koo jox a jox ba fi mu toll nii Day toog di jàpp temps bu boo xam ne bu matin rek mu wax, bu matul du wax. Damay wax ak moom mu naa ma un un yooyu, te loolu sax baaxul ndax day ume. Waaw, ma doon laaj daal ba xam am na aaya buy wax ci loolu wala.
Ah, Ousseynou, yaa def loolu.
Ah Oustaz, xam nga non, man du ma def yooyu de. Xam nga rek àdduna moo demee noonu, fara ngay nekk ci affaire, xam nga rek. Waaw, xam nga loolu dafa doj quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Waaw, àdduna de moo demee noonu, léeg-léeg nga nekk ci ay affaire waaye warulaa tax a nangoo dugg ci yenn yi.
Dëgg la.
Suñu réew nag dafa yàqu lool, yu bari da ngay wax ñu ne la boo bëreewul ñu bëri daanu ci sa kaw. Boo waxee ñu ne ñun ay africain lañ. Ba day mujj yàgg mérite sax dootu am. Parce que yow jàng nga, mais da ngay jàpp ne yow fi ne pour nga am liggéey il faut nga dem ci njabarkat yi ñu jabaral la ngir nga am liggéey. Te loolu damay wax ne sax pour ñi faible la. Moo tax njabar moom yàq na, yàq na, yàq na dëkk bi, mën naa koo waxee noonu. Waaye nag bu njëkk xale yi bokkuñ ci woon. Léegi nag buñ demee ba tey ñu bokk ci, day mel ne loolu jar na sëkk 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 ci ñu bàyyi ci xel.
Non, bii oto moom como du ko dawal ci mim réew, déedéet.
Man moom xam nga lu ma jaaxal moom, lu mu gis ci Uli? Ah, man de li mu gis ci Uli jaaxal na ma. Yow xale yi tooyee nekk fi féroce, tay fine, tubaabee.
Ay laaj boos bi am na fu mu ko dugal. Non, non, lii naturel.
Gis nga yéen da ngeen a yabaate te du ngeen mës a changé. Yéen nii rek ngeen koy jàppe, yabaate bay bëgg dee. Man moom du ngeen ma yab, ndax man xale bu ma yab danga maa fekk may nelaw mbaa may sangu, waaye bu ma jógee ba jàkkaarloo yow da nga tar leneen du dul di ma yab. Waaye nag tubaab li mu lépp dëgg la, nee na les couleurs et les goûts ne se discutent pas. Waaye fàtte naa ne seen àll ba sorewul, xàmmewu leen A, xàmmewu leen B, dox leen rek, àddunaa ngi seen kanam.
Yow Didi, yaa ko def di tontu ñii. Kaakat yi war nga toog di wax ak ñoom. Lii bés bu ñu ko bàyyee dañuy yàqu. Génn si ñii.
Yow baax na, ñun waxuñu ak yow. Est-ce que yaa ngi ñu dégg? Yow balaa maa dee rek ngay jaay maandu te maandu woo, seytaane bi nga doon.
Taw daal bu tollee ci wut liggéey, lim nar a jël temps wam bépp jeexal ko ci ay sëriñ, na dem wuti liggéey, na xëy suba dem wuti liggéey. Bu tollee ci jàng, dem wuti am njàng, ndax Yàlla du defal kenn lu mu mën. Loolu bàyyi ci xel bu baax. Am na ay ñaan yoo xam ne moom la Yàlla jàngale, muy ñaani sunna yoo xamante ne ab jullit mën na koo ñaan, te yooyu du la jëlal benn temps bi ba noppi du tee nga mën a jëflanteeg nit ñi ni nga war a jëflanteeg ñoom.
Moom day toog rek foog ne lépp day dox, du liggéey, du ma ko waxee mu bañ topp sëriñ si.
Waaw, léegi kay dégg na li nga wax bu baax. Xam naa day sa xarit rek nga yéene ko yiw. Yéen moom bu ma leen rombee ngeen di waxtaan fii de, loolu day sedd sama xol lool. Waaye nag ngeen boole ci nangoo liggéey rek, liggéey jaamu Yàlla daal, loolu dong moo ñu fi indi.
Mais tey ataaya bi teguwul de, tey moom xam naa bu tegu woon moom boo ñu jox la ci kaas.
Non, baax na, baax na, baax na.
Waaye nag Am na lu des.
dana jàppandi, waaw.
Oustaz moom mii waxtu julli da koy raw, topp liggéey bi naan liggéey jaamu Yàlla la ak affaire yooyu noonu, day rate heure. Loolu la la si Yàlla wax, oustaz.
Ah, soo yaa def looloo.
Ah oustaz, man moom lu ma ko dajale dajale, balaa ma tëdd si lal fay ko.
Waaye
bu ma sonnee rek laay tëbal safaak witar bi.
Dajale gi de moo mën a ñàkk moom. Xam naa sax ak jàmbaar dëgg sax moo koy dajale, après mu toog jéem koo fay. Waaye julli dafa am waxtu, te nag daa bokk ci liy barkeel sa liggéey bi, mooy boo ci nekkee ba julli jot nga nangu julli gi yàqal la dara. Mais ñun nanguwuñ julli yàqal ñu dara, dañuy def li ñuy def ba pare rek daan ne damay julli wala su ma wàccee ramassé ko. Loolu gënut. Fii moom leen rong moo ñu fi indi, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Te jaamu Yàlla yooyu nag julli daa bokk ci gën a màgg. Te nag day bokk ci li tax sax ñu xam ba xam yow fan la sa diine toll ci yow. Moo tax loo mën a jàpp daal, bu julli jotee te amoo ngant, na nga dem julli ca saasa. Bu fekkee da nga am ngant, bu ngant li teggi koo rek, dellul nga dem julli ji. Ah, Jërë ngeen jëf.
jërëjëf.
Am na lu des.
Waaw.
Wax ko buy julli na sol lu gudd.
Waaw, moom de xaw naa bëgg yu gàtt de. Waaye nag
fekkewul sax fu may jullee. Fekkewu ko de.
Waa del góorgóorlu bay julli ci waxtu wi rek.
Jërëjëf.
Góorgóorlu ba julli ci waxtu wi daal.
Jërëjëf imam, jërëjëf.
Baax na, yendu leen ak jàmm.
Jërëjëf.
Baax na, waaw.
Jërëjëf. Xam nga oustaz nag am na lu mu la fàttee wax. Gis nga daraja boo ko sàkkulee sa bopp mu sonal la, barke boo ko riñaanee mu njett la, wërsëg boo ko gàttandoo mu dëpp te ci nga dëkk.
Waaye dajale julli moo gën, yàq nga feru trop. Da leen bokk, islam dafa ne da leen bokk li nga yor, génne ko ñu bokk ko.
Bon appétit.
Petit petit. Lii moom lii rek lañ ko mën a lekkee am.
Neex na la.
Ah, loxo am na barke de. Barke bu loxo de.
Resto lañ nekk nag. Tubaabel tuuti.
Soxna si, xam nga nu ñuy defam? Bàyyi ma woon la li ma mëne. Man fii laa mëne.
Bébé, tey moom dama kontaan. Man mënuma sax lekk ndax kontaan.
Déggal li ma ne, Looy bëgg yàlla nay jàmm.
Man damaa bëgg ñu dund mbëggeelu xale. May wooye bébé, ma lay wooye mon chocolat.
Chocolat mel na mi. Laa ilaaha illallaah, cey goney Ndakaaru. Loo dul dégg daal ñoo la koy wax. Yéen daal loo leen cere siim ko, loo leen xëyal naan ko.
Dëggal li.
Ba pare nag yow nga nekk magum jëm toll ni yaayam. Nga ne daal nañu wooye bébé. Voilà.
Su ma bëggee ñu may wooye bébé nag, man bébé laa bëgg a dégg, dee ma wooye bébé.
Waa baax na, bu soobee Yàlla dinaa la wooye bébé. Léegi ba bàyyi sama taar yi waaye.
Mais xoolal, dafa am lu ma la bëggoon wax.
Li nga ma bëggoon wax.
Mais xaw ma sax nu ma la koy waxee.
Laay mbëggee lay def yu mel noonu. Day jaxase sa xel, yóbbu sa xol. Wuy ma doon maa téemee.
Ka galant.
Defal lu la neex, waxal lu la neex, bul ti dara.
Mais su ma la ko waxee mbaa dinga ko def?
Yee, xolal foo baatere ma coupé ko.
Dëggal lii.
Baal.
Bonsoir.
Bonsoir. Lii lu mu?
Addition bi la.
Mu ne?
Addition bi, ku lekk doo fay.
Ah, moo nekk nii.
Ah, lii la.
Ah, yow nag xam nga ni man yii moom wax dëgg fa Yàlla man dama ci xamul dara, liiral ma rek.
25 000.
Vingt lan?
25 000.
Ah déet déet, defal naa ko, wuy ma. Eh soxna si.
Eh.
Soxna si.
Eh. Yow lan la, góor gu nay nga wala lan mooy sa problème?
Ah déet, 25 000 kat damaa xam ni yow.
Yow keroog ba nga may doxaan fële may ma 30 000 ndékki kese. Yow reer rek mënoo koo fay. Man sax maa ko def, suñu diggante na fi yem, man damay dem sama yoon. Doy na, man doy na. Bàyyi ma, man damay dem.
Wuy ma, ñaare may ga laay dugg te 200 laay laal rek pare ci.
Fii du may ga.
Ah baax na.
Yu ne nga antan nga sama ndékki, antan nga sama añ. Kon kay sama reer war nga koo mën a fay.
Yéen bis bu nekk 25 000 ngeen di reeree nii. Te loo ci xamul 25 000 pile pile fii la nekk nii pile. Lii du fàttali ma nu mu tudd.
Yaa ma ne woon génneel sarax biskit nen dallu carax altine ya njolloru mara dëmm jinne du ma mën a wara karama ko yow xamatoo dara dangay fen yow ndeke doo mara. Feni nen feni nen feni nen feni nen gëmatuma say wax dem na feneen.